Ñu attaqué Macky Sall d'une part quoi, que dafay ëffal ñuy saaga nangam ak nangam. Li ñu waxtaane fii Serigne Touba, yéen ñoo toog fii déglu fii, ku ñu Sëñ Touba la gën wala moo gën sa waajur xas la. Sëñ Touba mii, ku ñu moo gën, moo la gën wala moo gën sa waajur, loolu xas la. Sëñ Touba Sëñ Touba la. Ku ñu tëkkale Sëñ Touba màgg nga, ku ñu dendale Sëñ Touba rek màgg nga. Dama am loo xam ne man dañ ma ko yare. Réew mi 1960 ba bisu tey malal ñeenti way jur la fi Yàlla may ñu jur président de la République. Ñi baax bari na ci réew mi de, ñi tedd bari na ci réew mi. Sama waajur sax ñi baax la bokk, waaye ñi jur président de la République bariwul de. Macky Sall ay waajuram bokk ci. Ñu def débat, ma ne Macky Sall Serigne Touba ko gën, gën ay waajuram. Ñu koy TikTok. Man waxuma la Macky Sall dafa jël plateau bi ñu toog rek, amul kenn ku fi ñemee toog tudd Macky Sall, tudd waajur, wax ko loolu ko wax. Amul benn bis bu Macky Sall di taal télé bi rajo te gisul ñu saaga samay waajur ngir moom. Taxaw ngeen fii jàkkaarloo yéen ñëpp, nit toog fii, xale bii toog tudd sama baay saaga ko ngir Macky Sall. Boobu ana ñi TikTok, ana ñuy wax vraiment pour gàttal boobu mu jeex.
Waaw, vraiment.
Pour gàttal boobu mu jeex, vraiment détail la. Macky Sall sama mag la, sama xarit la, sama waajur la, sama lépp la. Su ma defoon erreur day yëkkati téléphone ne ma Birima foo nekk, man ko baaba mun ma ñëwal, ma ñëw, ma toogal, ma toog, ma bis tey ma dégg ci nga wax lu mel nii, ndax sama kilifa la. Amuñu relation président nangam, c'est mon grand frère. Pour vous mettre à l'aise, APR gépp bu ñu àndoon gépp, tout réuni, y compris Benno Bokk Yaakaar, mënuñu yàq sama diggante ak Macky Sall. Kenn mënu ko ci réew mi, ndax daf maa xam, ma xam ko. Preuve, Aliou Sall du rakk Macky Sall, mi ngi may seetaan télé. Aliou Sall du rakk, bokkuñu ndey ak baay. Bi may ñëw mu laa bu ñu waxal téléphone, bi may dugg ci studio bi mu ndax moom xam na ne sama xarit la, supporter am la, damay ànd ak moom Guédiawaye di campagne pour mu gagner, parce que jàpp naa ni c'est le nga maire, c'est le meilleur maire du Sénégal. Non, c'est vrai, Aliou Sall est le meilleur maire.
Mais Birima, campagne bi dooragul, local yi ci kanam la.
Aliou Sall est le meilleur maire de cette République du Sénégal.
Dinañ wax ci local yi ci kanam.
Damaa dem Guédiawaye ànd ak moom dugg dans les ruq-ruqaan, mu liggéey fa loo xam ne ku fa dem naw ko. Te buñ élection jotee nga xam ne Aliou Sall c'est un bon maire. Bu waxuma la Macky Sall, mais ni ma mel ak Aliou Sall rek, muy suma xarit, di ñëw sama kër, may dem këram, ñu seq jàmm, du ma ko dépassé. Wax ju ñaaw bu dee dañ maa iñaane nag, Birima jeune frère du président, dee leen, c'est moi le jeune frère de Macky Sall à vie, c'est dans le cœur et c'est terminé. Bon, beneen bi sama Sa non, beneen non, parce que baaxul wax ju bon lu yàq, parce que lu yàq baax, parce que xam nga boo waxee loolu, non, xam nga boo dama jëlaat micro, xam nga ma jëlee mu la non nga baal ma, xam nga yàq diggante baaxul.
Kon pare ko.
Bi ma jëlee waxee loolu da ko dagg, dañ ko dagg, ah génn li ma wax lépp. Su ko génnoon du choqué kenn, dañ ko dagg tuuti rek dóor ko nit ñi. Mais ñu nekkoon sama kër, ba ma jëlaatee micro bi, j'ai expliqué mes paroles pour leen ni leen ndax dañu bëgg may leen bu leen taqal Macky Sall, ndax sëñ bi kañ wax dëgg, ki ne France ne États-Unis di wax lu ñaaw Serigne Touba, man dama sax yërëm kenn, dama ko yërëm, mais Macky Sall mënu ci dara. Macky Sall Sénégal la yilif nag, yilif États-Unis, yilif France, mënul ko wax rek mu indi la. Assane Diouf saagoo fi ñu indi ko, lan la faj? Lan la faj? Est-ce que dañu ko néew ñu saaga? C'est pas la solution. Donc pour vous dire que tey ma wax leen barki Serigne Touba Mbacké, man Birima Ndiaye xanaa bëgg naa samay waajur, gëm ni Serigne Touba gën samay waajur. Moo tax bi sama baay dee ñu suuli ko Touba, sama yaay dee ñu suuli ko Touba. Bu ma wóoroon ni li sama baay man, li Serigne Touba man, sama baay man na ko wala sama yaay man na ko, kenn du ko suuli Touba. Yaakaar Serigne Touba tax Serigne Touba kay man moo ma gën, man Birima Ndiaye gën samay waajur. Mu te gëw mu ne am na mu loolu dina xarit ci àdduna, gëwuma ko. Serigne Touba la gën. Loolu métti murid bu mu metti ëpp na nag, gëwuma ko franchement, gëwuma, ndax Sëñ Tuubaa kenn, Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa la. Ku bisam bii xam ne Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa la nag, sëñ bi Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa la, hors pair la, hors série. Beneen bi nga may ma vraiment loolu détail la woon, yaa ko divertissement la woon, on tourne vraiment TikTok leen ba 1900 bëri ko dërëm, ndax man naa sax Macky Sall gën a kontaan, yërëm ma, réglé samay code, ndax temps naa la rek ci te réglé bon. Beneen bi dégg ma la, beneen bi xam nga da may ma gërëm waa Touba, gërëm samay sëriñ.
Ñi may njëkk a gërëm mooy waa kër Cheikh Ibra Fall, jiital ci waa kër Chérif Assane Fall sama sëriñ, jiital sama sëriñ Maam Lamp Fall, doomu sëñ Cheikhouna Fall. Xam nga ñu man Baye Fall la. Samay waajur dañoo liggéeyal Chérif Assane Fall. Man sama yaay dafa toggal Chérif Assane Fall, baleel ko, fóotal ko. Man mi di wax ak yéen, ay doomam may dégg. Man sama waajur dañoo liggéey ci kër Cheikh Ibra Fall, sama baay liggéeyal Chérif Assane Fall ba am ngërëmam. Donc man sama bunt foofu la. Bu ma Yàlla dimbalee ma dem ba am kër Touba, ma gërëm aussi waa Mbour yëpp, tout Mbour, parce que bu màggal jotee ku ne am nga foo dal, ñëpp ñëw dal sama kër. Sama xarit bu baax boobu Bouchra Samb ñëw waxtaane sama kër, Abdoulaye Diop Bichri ñëw waxtaane sama kër, Garnama Siré ñëw waxtaane sama kër, Khadim Gueye ñëw jànge sama kër. Loolu ndimbal Yàlla, ku ne bëgg nga ko sa kër, ku ne bëgg nga am loolu sa kër. Yàlla may ma ko ak ñu ne waa Mbour. Kon damay may ma sant waa Mbour, sant waa Touba, sant samay sëriñ, di ñaan sunu waajur bu baax boobu nga xam ne billaahi sagu murit la, Sëñ Muntaxa Mbàkke sagu yoonu murit la. Parce que xalif général sëriñ la daan doon, mais bii xalif général day jàngale taalibe, te ci taalibe rek la lépp nekk. Képp ku roy Sëñ Muntaxa Mbàkke doo réer fii, doo réer fi ñu jëm. Donc man maa ngi sant yoonu murit, di sant Sëñ Tuubaa yu baax yi, ndax nag gis nga Sëñ Tuubaa jàmbaar la lool, waaye bu fi bàyyoon ay sëf sët yu bu fi bàyyoon ay sët yu yaafuus, yëf yi sooxe. Waaye ay sëtam mat nañ ko, man nañ ko, topp nañ ko, te wane nañ yoon wi. Kon maa ngi nuyu képp ku sant Mbàkke ak ku sant Faal ak Seex Sëriñ Tuubaa. Xam ne Magal Tuubaa Buuba, xam nga dama seen Al Jazeera benn documentaire, ñu ni ndekk am na beneen troisième lieu dans le monde bu plus de 3 millions de personnes di daje ci ferveur, ci waxtaan, ci jàmm ak ci kaf. Mais loolu Makka ak Medina la am, sëñ bi. Makka ak Medina la ngay def fekk fa 3 millions ak 4 millions de personnes ñu daje ci daje benn cause tax mu Yàlla. Ren li nekk ci Touba man wóor na ëpp na 5 millions. Li nekk Touba ren ëpp na 5 millions. Donc loolu bu dee am ak koo xam ne ba muy dem bu lay sëñ Touba gore, sëñ Touba baax, sëñ Touba baax. Xoolal ñu teg lay métti ngay xeex jot nga ne ñëpp dana toog seen kër, man ma xeexi. Nga xeex ba pare ñu lay fay, nga ne ñëw leen, dem na jënd seeni xar, jënd seeni ginaar, ngeen lekk ko yéen seen njaboot, maa leen di fay. Ku gën ki? Sëñ Tuubaa baax, sëñ Tuubaa tabe. Da ngay teral sa bopp, teral sa njaboot, mu fay la. Te loolu mooy symbole Sénégal. Gi nga Sénégal la Yàlla teral. Nga may ma aussi ma gërëm soxna Métu Si mu Alaaji Abdou Aziz Dabaax. Ay teraanga yu rëy la yu indi sama kër. Oto la départ Ndakaaru, mu ñëw ba sama kër, yabal nit, yab ci xeetu teraanga bu nekk ngir terale ma ko. Xam ne bis bisu maamam la, ndax nag moo ci ëpp ñu ëpp la ñëpp. Kon loolu aussi boo ko waxul ba télé waxuma ko, du doon yëfu gor. Di gërëm Télé Futurs, li nga waxee Ndiaga, Télé Futurs Médias. Télé Futurs Médias moo wan nit ñi yoon wi, moo njëkk a couvrir màggal 2 ou 3 jours avant, dem après, ñoo ko def ci réew mi. L'histoire est là, parce que loolu jaaxalul nit ñi, parce que nag fi fii sëñ Mourtada Mbacke moo samp groupe bi. Ki fi nekk di taalibi ci kër gi, di suma xarit grand Youssou Ndour, maa ngi koy ñaanal di ko kañ. Donc buñ defee loolu, seen devoir la ñu def. Yal na Yàlla teral ñëpp, teral ñëpp, teral waa Sénégal yi ñëwoon sama kër def ko en direct. Di ñaan bu boobu déwénee ngeen def direct sama kër. Que jànkat yi bari fi, yaay def programme, yaay sama doomu ndey. Yaa may fayal.
Yow sama waay nga de.
Ñëpp xam ne yaay sama doomu ndey. Donc pour vous dire que rek, mon frère, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te wax nit ñi, xam nga nit ñi ñiy wax, même li may jaxal ko, ñiy wax wax ju bon nitu Yàlla yi, bu mu leen choqué. Jullit bu gisee jaam bu réer da koy ñaan ngir Yàlla dimbali ko. Xool leen ci lislaam, am na saaba yoo xam ne Yàlla gërëm leen bi avant ñuy dee, te seen dund rey nañ ay saaba yonent bi. Yonent bi ñaan Yàlla, Yàlla yërëm leen ba ñooñu dugg ci lislaam, liggéey lislaam ba Yàlla yërëm leen, ba Yàlla gërëm leen. Donc nit ku réer da nga koy ñaanal Yàlla dindi gindi ko ba mu ñëw, ndax ku teg ci yoonu xas sunu kilifa dina yi di nga lakk fii, di nga lakk fañ jëm, te kenn warul yéene kenn sawara. Man yéenuma kenn sawara.
Damay ñaan Yàlla ñooñu réer, parce que réer la. Réer, ku réer day xam dafa réer. Ña doon sànni xeer yonent bi dañoo réeroon. Ña doon xeex yonent bi dañoo réeroon. Bu doon xeex ak moom, bu ñu xamoon li ne ci yonent bi, ñu xeex ak moom. Kuy tudd Sëriñ Tuubaa da nga koo xamul. Képp kuy tudd Sëriñ Tuubaa ti teg leneen, da ngaa réer rek. Mais ku xam Sëriñ Tuubaa gën la koo bëgg. Tubaab yi ko toppoon sax, may ma rek, tubaab yi ko yóbbu woon ci géej gi, buñ ko xamoon gën la koo gëm. Kon bu la Yàlla nëbbee ba xamuñu ko, da ngay ñaan Yàlla gindi leen. Te internet bii ba ko tubaab bi di créer seen dëkk yi, dañ ciy créer pour di yokk, waaye ñun dañ koy créer pour détruire des gens. Quand j'ai vu une personne benn, et puis ustaas yi nañu yërëm ñun ñuy wax ci télé yi. Je vais répondre pour Malal. Ñun duñu ay wàlliw, duñu ay yonent, duñu ay malaaka. Dañuy juum, mais dañuy juum. Mën naa fii loo xam day rëy, mais bu ma juumee nañ ma jubbanti, mais dañ lay détruire. C'est pas bien. Dans ce pays là il faut ñuy dimbalante, di jéggalante. Kuy wax di nga mos a juum. Munoo 7 at nga def télé bi di wet wet wet, te bis nga mos a wax baax la. Non, di nga wax lu ëpp. Non, ah waaw.
Yow di nga delluwaat TikTok. Du vidéo doy na, da ngay dellu TikTok. Doy na.
Non, non, rek. Non, c'est la vérité.
Non, doy na biir da ngay dellu TikTok de.
Mënuñu nekk ci dëkk bi di wax pendant 7 ans. Non, may la ma di wax pendant 7 ans, di wet wetti ku dégg bëccëg, suba ak ngoon, te duñu mus a juum. Bu ñu juumee dañu war a jéggal, dañu war a jéggal. Xam ni waxoon nañ démb lu baax.
Aïcha, wax bi leer na, dégg nañ ko.
Et puis Malal dafa def grandeur sax, daf ni même ki comprendrewul fi mu doon waxe, xam nga ni mu ne wax dafa metti, mais déggit.